Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo boobu suñu kilifa, suñu wéyjur, la xalif général Serigne Baye Assane Seck, di xalif général bu Thiénaba. Ma koy nuyu bu baax. Démb rekk maa ngi woon Thiénaba, mu teral ñu, teeru ñu, jël ay kàddu yu kawe, wax dëgg Yàlla, di ay seede teg ko ci suñu jëmm yu ñàkk solo yi. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu suñu yaay Soxna Aram Seck, di ko ziyaare bu baax, yaay booy. Di nuyu Serigne Ibrahima Seck, le directeur de l'institut Mame Ahmadou Ndack Seck. Di nuyu Oustaz Amadou Matar Diop ak docteur Mohamed Lo. Nuyu mbooloo mi yépp, di wax mbégte bu ñu am rekk bu ñu suñu boroom dimbalee ñu mën a teewaat ci ndaje bu mel nii nga xam ni daaw daje fekke woon nañ ko, ndax école bi dafa am solo, ndax école yépp am solo, ndax mooy base société. Ci lañuy tabax société, ci jàng, jàngal xale yi, ci lañ leen di tabaxe ñu mën a nekk ay citoyen suba. Su ngeen xoolee cursus bi nga xamante ni moom la école bi di proposer, su fi xale bi di génn, mu mën a mokkal Alquranul Karim, mën a def ay activités sportives yoo xamante ni dina mën a nekk ceinture noire, xale bi mën a am permis de conduire. Vision bu baax a baax la, ndax loolu lépp dina préparer xale bi su duggee ci société bi mu nekk un citoyen accompli. C'est une manière de moderniser les daara alquranul karim. Kon yooyu yëpp, Serigne Ibrahim, monsieur le directeur, day wane pas-pas nga xamante ni am ngeen ko ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyul alquran, bokk ci liggéey yi gën a tedd. Kon feeñal suñu cofeel ci daara ji, feeñal suñu kóllëre bu nga xamante ni am nañ ko ak yow, am ko ak daara ji, feeñal suñu yéene ci daara ji, moo tax ñu ñëwaat fii ca wax leen ouverture bu ñu am rek. Lépp loo xamante ni mairie de la ville de Thiès mën na ko, am na ko ngir nekk ci seen wet, ngir jàppale leen, incha Allahu rabbi dinañ ko def, ndaxte dama amal bor daara ji. Bor bi nga xamante ni amal naa ko daara ji, muy bor boo xamante ni man mënuma koo fay, ndax bi may wut dëkk bi bëgg a nekk maire de la ville de Thiès, daara ji dafa sasoo woon jamono bu ne di wàcce ay kaamil, di def ay dog, di ma ñaanal pour ma gañe dëkk bi. Ca booba musuñu maa teg bët, parce que li ñu ëpp ci li ñuy gis mooy nga dem seeti nit ni ko ñaanal, nga jël loo teg ci loxoom. Waaye daara ji, seede bu mbokk seede ci ñoom di mbokk, mu doy leen sëkk ñi ni kii de mat naa jàppale, di wàcce kaamil, di joxe ay dog, di la ñaanal. Kon boobu bor xam naa ni mënuma koo fay, waaye nag ma fayee ko ci yëg leen, ngeen xam ni yéen a ngi ci sama xol ak yitte boo xamante ni jox naa ko daara ji. Kon monsieur le directeur, wax ji moom du gudd, tànku feddali kóllëre rek la. Waaw, ñëw ngeen mairie, recevoir naa leen, bëri na yu bëree bëri yoo xamante ni ñi ngi ciy waxtaan. La ma ci jëloon ci engagement aussi moom la ñuy maintenir ba léegi. Am na yitte joo xamante ni jox nañ ko daara ji. Xanaa Dellu sàkku ñaan ci daara ji rek, ndax ñaanal ngeen ñu ba tey Yàlla dénk ñu liggéey bu rëy bii di jiite Thiès. Ñu am ci yéene ju rëy a rëy, liggéeyal waa dëkk bi, yéene joo xamante ni sax ci xol rek la xaj, waaye xajul ci lu ñu mën a génne, xajul ci programme. Yitte joo xamante ni jox naa ko liggéey bii nga xamante ni moom la ma waa Thiès dénk. Serigne Ibrahim, monsieur le directeur, ma yaakaar leen ci nag seeni ñaan, yaakaar ci ñaanu jàk daara ji, xale yi ñu accompagner ñu, dimbalee ñu ci ñaan ba lii ñu waa Thiès dénk, Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu ba waa Thiès gërëm ko ndax liggéey bu rafet. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.